Ngeen jox mbokk internet Cinevox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, topp ngeen ñuy topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Jëmm ji maa leen koy indi, bokk na si jëmm ji nga xamante ne tey mooy première interview am fii ci Cinevox Plus, muy jàmbaarloo ci wàllum lasaraar, waaye muy jàmbaarloo ci wàllum xam-xam. Jëmm ji la ñuy wax Serigne El Hadj Ba, di jàmbaar loolu koo xamante ni wax dëgg fa Yàlla suñu borom daf ko dimbali ci Alxuraan. Tey nag ñu fas yéene seq moom waxtaan. Nee na Mouhamed, ma ne ko naam, mun ma kaay ma wax lu doy waar ci li nga xamante ne mooy actualité réew mi, bokk na ci Wally Ballago Seck mi nga xamante ne jamono jii ñu ngi koy tudd di tudd ay dossier, waaye ñu ngi koy tudd di tudd ay xam ak leneen ak leneen ak leneen. Moom nag mu doon ko xamante ne suñu borom daf ko def ci moom xam-xam. Tey ñu fas yéene si xam waxtaan, waaye laataalu dama koy bàyyi mu nuyu mbokk internet bi. Serigne El Hadj Ba, maa ngi lay nuyu te di la siyaara te di la bàyyi nga nuyu mbokk askan wi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi teg suñu ñaari waajur. Di nuyu ñëpp, képp ku seetaan vidéo bi. Di la si boole, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Macha Allah.
Di nuyu yow cheikh bi. Moomo.
Macha Allah.
Di nuyu ñëpp, macha Allah.
Macha Allah. Jërëjëf sëriñ bi, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo gi ñuy jàkkaarloo woon ak yow, rawatina fii ci Cinevox Plus. Saa su ne comme ni ñu koy faral defee, dinañ jël ñenn ci ndaw xam-xam yi fas yéene jàkkaarloo ak ñoom, waaye nag yow suñu borom daf laa dimbali loolu ci wàllum xam-xam, rawatina lasaraar. Mais sëriñ bi, baata loolu dañ koy tàmbali ci actualité, bokk na ci Wally Seck mi nga xamante ni jamono ji ñu ngi koy tudd ak di ko tudd ak koppar, mu doon koo xamante ni ku suñu borom dimbali ci wàllum mbooloo. Waaye sëriñ bi, lan ngay wax ci jëmm jooju nga xamante ne moom mooy Wally Seck, ak lan nga gisee li nga xamante ne moom bi coow li jubee?
Waaw cheikh moomo, dégg naa wax ji rafet na. Macha Allah. Jëmmu ji wax Wally Seck nag, maa ngi dégg ku ne mu ngi cee wax. Waaye nu may demee ñëpp da leen di bett, macha Allah. Lu ma koy digal nag, man dama koy digal, dama koy dimbale rek. Mooy si jafe-jafe yu mu nekk nii. Lenn kese laa ko si digal, mooy na taxoo di sellal, di saraxe, te buy saraxe na saraxe lu weex. Bu soobee Yàlla, lépp loo xam ne gaa yi ñu ngi ci kawam, bu soobee Yàlla gëm naa ne di nga si génn, macha Allah.
Moom Wally Seck.
Waaw.
Jàpp nga bu dee saraxe lu weex suñu borom mën na ko si muccal.
Da ciy génn, nay sellal rek. Waaw.
Bu dëkk ci di sellal.
Nay sellal, nay sellal, di génnee lu weex, surtout alxames. Bu soobee Yàlla lépp lépp dina leer, incha Allah.
Macha Allah. Tey bokk na si ñi nga xamante ne man maa la njëkk a jël interview ngir li nga xamante ne xam-xam bi nga xamante ne yor nga ko, waaye rawatina xam-xam bi nga xamante ni mu ngi ci yow, moo tax tey ma am mbégte pour présenter la li nga xamante ne moom mooy Sénégalais yi, ndax nag wax dëgg fa Yàlla ku la xool xam ni kilifa ko goo xamante ni peut-être ay internet nekkoo ci. Waaye sëriñ bi, ginnaaw bi ma génnee ci li nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck, damay ñëw ci li nga xamante ne moom mooy Mame Ndiaye Savon, bu doon koo xamante ne ku suñu borom dimbali la, waaye tamit mu doon koo xamante ne ñu bari dañuy wax naan dafa ñeme li nga xamante ne moom mooy bët ak ay làmmiñ ak yooyu. Sëriñ bi, jëmm ju mel noonu tamit lan nga koy wax?
Waaw, jëmm jooyu nag, ni ma ko gisee mooy lu ci gaay di wax ak lu am benn du benn.
Du benn.
Déedéet. Ndax boo xoolee ñu bëri dañ koy dëkkal foo xam ne dëkkul fa.
Moom Mame Ndiaye Savon.
Waaw. Ndax boo xoolee nit ki, boo ko xoolee da nga xam ne kii nii xol bu rafet la ko Yàlla séddee.
Moom Mame Ndiaye Savon.
Waaw. Mais nag dina bett ñu bëri.
Moom Mame Ndiaye.
Waaw, lu ma koy digal nag mooy na gën a taxaw boppam rek. Incha Allah.
Kon jàpp nga ne li ko fi ko nit ñi di foogee ak di ko fa yaakaaree moom nekkul foofu.
Déedéet, amul. Xol bu rafet la ko Yàlla bindee nag. Boo man damay xool nit rek xam lu nekk sew. Waaw.
Kon ni ko gars yi di yaakaaree muy soo biis ak muy wax ak nangam ak nangam ak nangam, moom xol bu laabir la.
Loolu yeggul si moom. Day wax di kaf rek, waaye boo xoolee ba ci biir xol bu rafet la ko Yàlla bindee.
Mame Ndiaye.
Waaw.
Est-ce que kon jàpp nga ne xol boobu bi ko Yàlla bindee, jàpp nga ne dina am ay gàllankoor wala lépp lu ko nit di yéene di nekk ci kawam?
Waaw, fii boo xoolee ñu gën a rafet xol ñooñu lay nattu di gën a teg. Mais nag bu ñëwee nag du taxaw, bu ñëwee mën na am 2 jours, 3 jours, mais day tegewaat.
Day tegee ko waat.
Waaw.
Parce que ñi gën a rafet ñoom la natt di dal.
Ñëw, waaw, incha Allah.
Macha Allah. Acca, bu ma génnee ci loolu damay daal di ñëw ci li nga xamante ne moom mooy nag wax dëgg fa Yàlla ñaan. Bu ñu waxee ñaan wax sa jëmm ji, bu ñu waxee seet wax sa jëmm ji, bu ñu waxee noob ak leneen lu ci mën a xew dañuy wax sa jëmm ji, ndax suñu borom dimbali na la ci lasaraar ba nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla koo jëflanteel ku ne li ci ëpp day am résultat. Suñu borom mu ngi lay dimbalee ci loolu. Sëriñ bi nag tey ma daal di faral fas yéene ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllub seet. Seet nag dafa bari façon, am na ñuy seet leeram li, am na ñuy seet ci li nga xamante ne moom mooy ndox, am ñuy seet ci pettaaw ak kurus ak leneen ak leneen ak leneen. Yow sa jëmm ji lan ngay faral di seetee?
Waaw Cheikh moomu, ñu ngi rafetlu si laaj bi. Ñun li ñuy def ni làmbatuwuñ ko. Dañ judd fekk ko si ëtt bi.
Am ñu mag fuuf, ëpp ñu xam-xam, ëpp ñu lépp, mais Yàlla si ñun la ko jaarale.
Macha Allah.
Ba ko Yàlla jaarale si ñun nag, ñoom ñëpp dañu wëlbati ko nangul ñi.
Dëgg la.
Te def di def dara nag sa mbokk yëpp wuyu si wuyu la si, loolu yombul.
Dëgg la.
Moo tax kon man damay doole sant Yàlla rek.
Macha Allah.
Waaw, seet bi ngay wax nag, dégg naa ku nekk di seet.
Waaw.
Waaye seet moo jafe si sëriñ si instant bi.
Seet.
Waaw. Seet jafe na trop sax.
Dafa jafe.
Ba tax na ñu mu si jot a jëflante ñoom ñëpp dañ foog ne ñëpp dañ waxoon ne ñoom dañ leen doon nax. Léegi seet nag ñu bëri dañuy woote di laajte sa turu yaay ak sa turu bàjjan, mais man yegguma foofu. Su ma neexee dama yegg foofu.
Ah.
Sa tur nga may wax rek moo wax la lépp.
Comme
Dama bëgg soo may seetlu yow jigéen bi.
Waaw.
Nga toog sa borom kër.
Waaw.
Yaa ngi si erreur ndax dinaa la wax loo xam ne kenn bëggul ko doon xam.
Ci seet gi. Maam yow tey boo dee seetal nit ki bu mu toog ak kenn ne wéet ci boppam.
Waaw, na ma tudd turam, ay sa turu yaay, sa turu baay, yooyu neex du ma fa jaar.
Yëpp soxla woo ko yooyu.
Soxla moo ko.
Moom na la wax turam rek.
Su ma waxee turam bu ko neexee bu mu coupé. Waaw.
Mais sooy loolu la ay junni yi lay déedéet wala luy problème bi wala da ngay xam nit ki turam rek xam ci lu mu bokk.
Sa tur boo ma ko waxee dinaa wax sa tabian, wax sa lépp. Loolu dama koy fekk dama la bëgg a wax ne xam-xam nekkul loo xam ne dañ koy jéem a làmbutoo wala leneen leneen yooyu noonu.
Waaw. Dëgg la.
Xam-xam man dama fekk xam-xam si biir ëtt bi, nu ma la ko waxee sànq rek. Loolu moo tax luy gaay di réyal wala luy gaay di méttil, man ci dama koy régler léegi sax.
Da nga koy réglé léegi.
Lu yomb.
Macha Allah. Ci wàllum seet suñu borom dimbali na la si seet ba nga xamante ne comme yi gars yi nekk nekkoo ci mooy di jox ma léeg, jox ma sa turu atak, jox ma sa atak nangam ak nangam. Yow nga ni jox ma sa tur rek ma seetal la ba pare daat lay gis, te bu lay seetal day mel ni ku dëkk ak yow. Mais sëriñ bi, ginnaaw bi nga xamante ne damaa génn seet ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllub nopp, ñu baree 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 bare rawatina jigéen ñi dem nañ ba jàpp ni nopp amatul. Ñoom boo waxee ñu ne noonu nopp moom man gëmatuma ko. Sëriñ bi, ci wàllub nopp laa bëgg nga ñëwal ma ci.
Waaw, dama bëgg a dimbale Sénégal yi. Nopp pour nga nopp sa jëkkër wala nopp pour sa jëkkër nopp la, loolu amul.
Amul.
Déedéet.
Ah.
Nopp ñi nangul la moo am.
Nopp ñu nangul la moo am.
Ñi nangul la.
Sëriñ bi, yaa ngi wax lu am solo nag, parce que ñëpp nag dañuy bëgg a nopp pour seen jëkkër yi nopp leen.
Loolu mënul nekk. Te ñu soxla nopp dëgg laa lay waxal fii tey.
Waaw.
Ñu soxla nopp dëgg mooy ñu bëggante ba pare. Ba nekk si sëy, ñoo xam ne dëkk bi yëpp xam ne ni ñuy dañ bëggante woon te Yàlla tax ba nekk si sëy. Ñoo soxla nopp pour dëgëral sëy bi.
Ñoo soxla nopp.
Ñoom ñoo soxla nopp, waaye koo xam ne wax nga ko sa sentiment mu bañ, nga xam ne kii dafa bañ, nga nopp ko ba takk ko, kooku nobbu la, da nga koo liggéey.
Kooku nopp la, da nga koo liggéey.
Da nga koo liggéey kooku te du loo nopp. Mën nga xëy di fanaana moom ba bët set. Mais day su wéetee day jooy, daana xam ne kii daf maa liggéey.
Dëgg la.
Mais du mën a wax. Kooku su wootee si 2 jours 3 jours dama koy dindil mu dem yoonam.
Da nga koy dindi. Yow mën nga nopp ba pare mën nga toj nopp tamit.
Dama koy toj léegi-léegi.
Ah.
Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Serigne El Hadj Ba muy jàmbaar joo xamante ni saa su ne comme ni may daal di waxate rek, bokk na ci vidéo bi nga xamante ni vidéo bi mooy vidéo bu njëkk, te nit ku nekk boo xoolee image am di nga xam ne kii internet peut-être ñoru ko. Suñu borom li ko ñor mooy dimbali askan wi, waaye tamit dimbali li nga xamante ne moom mooy Sénégal. Sëriñ bi, ginnaaw bi ma rombee foofu damay daal di ñëw ci li nga xamante ne nag moom mooy faj rab. Ñu bari ci jigéen ñi sonal na leen, moo xam seen bopp yi di metti, moo xam leneen ak leneen, moo xam mu téye leen sax ba duñu am jëkkër. Ñu dégg ni yow suñu borom dimbali dimbali joo xamante ne wax dëgg fa Yàlla rab moom tàqale ko yaa ci gën a gaaw. Sëriñ bi, ci wàllum rab.
Waaw, maay rafetlu kàddu gi. Rab nag léegi gars yi dañ ko defee arme sëriñ si. Sa bopp buy métti sax boo demee ñu la rab moo la jàpp te alors que demeewut noonu.
Dëgg la.
Dama lay wax signe yoo xam ne su nekkee si yow da nga xam ne rab moo nekk si yow. Wala lu demee ni cat. Wala lu demee ni làmmañ moo la jàpp wala dañ la liggéey.
Muy ban ak ban ak ban.
Léegi fekkee rab daf la jàpp wala lu demee li mu la tuddal ay liggéey ak cat. Sa genn wàll bopp lay jàpp.
Sa genn wàll bopp bi.
Sa genn wàll lay bopp lay jàpp, jàpp sa ndigg. Jàpp ba sa tànk. Parfois sa lii bi sa yaram bi day tàng. Parfois guddi boo tëddee sa suufu tànk bi day tàng. Loolu boo ko gisee dawal dawal nga woote.
Dawal nga woote.
Waaw, ma dindi ko léegi. Waaye fekkee sa bopp day metti kese wala sa dënn kese day metti ñu ne la rab la jàpp, loolu amul.
Amul.
Damal pharmacie ñu faj la.
Ñu faj la.
Waaw.
Kon rab suñu borom dimbali na la ci yow.
Waaw, loolu rab moom ñëpp xamee na moom lépp, waaye ñu loo xam ne waaye Ndakaaru leen. Ay lébu dimbali naa si ñu bëri sax. Am na ñoo xam ne sax dem nañ fu ne. Mais ba ñëwee si man sax dama leen dimbali, dama leen faj gratuit ñu dem.
Macha Allah.
Man ñi ma faj gratuit ak ñi ma faj ñu fay ma. Ñi ma faj gratuit ñoo ëpp fuuf.
Ñoo ëpp.
Ñoo ëpp fuuf. Man dimbale nit ñi te Yàlla tax moo ma tax a jóg.
Macha Allah.
Macha Allah.
Dimbali nit ñi moo la tax a jóg.
Waaw.
Macha Allah, sëriñ bi, damay daal di ñëw ci actualité rek, xam naa foofu laa ko daal di wàccee. Bokk na ci combat bi nga xamante ni peut-être ñu bari ñu ngi koy wax, waaye dinaa laaj ci ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass, ñu koy woowee borom Ndakaaru. Kooku nan nga ko gisee jëmm jooju, balaa may ñëw ci li nga xamante ne mooy sama dernier kàddu, peut-être may wàcce émission bi. Sëñ ma dugg ci combat Ada Fass kooku.
Ada Fass. Ada Fass damaa dégg léegi moom moo Eumeu Sène seen combat dafa taxaw. Waaye léegi nag.
Waaw.
Lu gars yi foog yëpp lu amul.
Ci digganteem ak Eumeu Sène.
Moo Eumeu Sène. Gars yi ñu ngi jël lépp jox ko Eumeu Sène, waaye alors que demee noonu.
Du demee noonu.
Déedéet.
Ah.
Ada Fass léegi moo taxaw, moo jekku, moo da koo jekk bu ëpp sax instant bii nii.
Moom Ada Fass.
Waaw, ndax dama gis mu war fasu weex fur.
Moom Ada Fass.
Waaw, te loolu boobu loolu signe la bi nga xamante ni ndam la quoi, ndam la ci kanam.
Suñu ndam la.
Signe ndam la.
Moom Ada Fass.
Moom Ada Fass. Waaw.
Macha Allah. Sëriñ bi, kontaan nañu. Xam naa ni waxtu bi mi ngi xàcc jëm ci jeex. Wax dëgg fa Yàlla, loolu actualité boo xamante ne mënu ñàkk ma daal la koy laaj, waaye dama koy tëjee ak li nga xamante ne moom mooy jaaro bi. Suñu borom dimbal na ci trop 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 trop. El Hadj Ba, comme ni nga ko waxee, yow da ngaa judd fekk xam-xam bi ci ëtt bi. Ah, wax dëgg fa Yàlla, nga naan ci nag ba màndi. Sëriñ bi nag, nan ngay wax ci li nga xamante ne moom mooy jaaro balaa ñuy wàcc émission bi?
Waa jaaro nag, ñu bëri ñuy dégg jaaro di ku nekk di naan jaaro jaaro. Waaw, man ni may defee jaaro nag, man secret bi laa lay defal. Wax la nga dem daf ko benn per sa couleur. Ndax mu la ko xoolee damay dem ba xam sa couleur.
Waaw.
Après dama lay jox secret bi, yow yaay ma wax la couleur boo koy def. Incha Allah sa après lépp dina baax.
Incha Allah. Yow da ngay koy xool, nga wax couleur bi nga xamante ne moom moo war a ànd ak jaaro bi.
Waaw, jox ko secret bi.
Jox ko secret bi.
Waaw, man secret bi laa lay defaral.
Secret bi nga koy defaral.
Waaw.
Ñu ko demal.
Demal.
Kontaan nañu sëriñ bi, macha Allah, ci waxtaan bi ñuy waxtaan ak yow, waaye kontaan nañu ci jàkkaarloo bi ñuy jàkkaarloo ak yow, rawatina jàkkaarloo bi ngay jàkkaarloo ak mbokku internet Cinevox Plus bi. Lan ngay daal di tàggatoo ak lan ngay daal di wax?
Waaw, maa ngi kontaan ci dalal bi ñu dalal. Macha Allah, di nuyu suñu mag yëpp, suñu mbokk yëpp ak suñu rakk yi.
Macha Allah.
Di nuyu ñu àndat mooy Alaaji Karim Touré ak Modou Lo. Ndax ñu way jàppale bu baax.
Macha Allah.
Macha Allah, di ñaanal ñëpp, yal na ñëpp wér.
Amin.
Di maye secret mooy ñoo si suñ mbokk jigéen ñi. Suñ mbokk jigéen ñi dañ xaw a sonn.
Dëgg la.
Boo xoolee ñu bëri ñoo ngi nekk si néegu sëy, mais amul lu leen neex.
Dëgg la.
Parfois da ngay gis ku nekk si néegu sëy, mais pour mu bu sëyee rek sëy bi day métti. Sëy bi day métti ba parfois day daw sëy bi sax. Parfois guddi gi da nga koy laaj mooy sama biir day métti, fekk di sëy, sëy bi di métti, parfois da ngay génne ay deret.
Dëgg la.
Loolu dama lay may secret, da ngay dem si marché ba 400 400 moo lay faj yow. Boo demee si marché ba renu si déem ngay wut ak renu kàdd, nga xooj ko naan nga wér. Moo ba tey tamit ñuy saw deret. Feebar bu métti, gaa yi dañ si laaj xaalis bu weex taal. Tamit ngay wut di ko baxal ko di ko naan, mu wéral sa feebar. Waaw, ba tey tamit nga yor dënn buy métti, ngay sëqat di sëqat. Loolu da ngay dem ut xasam sonabit. Xasam sonabit nga koy xooj naan ko nga wér, macha Allah. Ba tey de maa ngi dégg ay néew kàttan, di gaaw a yegg si sëy. Gaa yi di si fay ko alal bu weex tàll. Jarul ko.
Jar ko.
Demal si marché ba 400 400 nga sa aajo faju. Renu sinc ngay wut ak renu nduri, nga xooj ko di ko naan. Même bu dee feebar la sax, après suñu borom dina la may wér.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi, kontaan nañ bu baax ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo yi, waaye tamit kontaan nañ bu baax ci njariñ yi nga xamante ne moom nga fi daal di maye. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax na yéen internet Cinevox Plus, saa su ne nii lay daal di demee, dinañ xool kenn ci ndaw xam-xam yi ñu daal koy indi fii mu jàkkaarloog askan bi, maye li nga xamante ne moom mooy ay njëriñ. Kii nag suñu borom dimbali na ko ba nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla, ku mu jëflanteel suñu borom dina ci def ndam. Di leen jox nag di daje beneen incha Allah ak yeneen di waxtaan. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jaajëf.